Ñu ci waxtaanee, dañ ci daal di door rek mbirum Ousmane Sonko, ndax ku ne xam ne dikki dimanche passé la commencé woon li nga xam ne mooy grève de la faim. Boobu la grève de la faim nag tey moo ko daal di yóbbu foofu noonu ca hôpital principal. Ousmane Sonko di ki démb lañ ko daal di évacuer. Mu nekk nag mbir moo xam ne Kébé doy na waar. Ousmane Sonko, li nga xam ne dal na ko jamono ji ba mi ngi foofu noonu ca hôpital principal bu Dakar.
Waaw, loolu moom lu ñu doon xaar la, parce que ku toog ni doo lekk moom, doo lekk doo naan moom ndeya. Ala kulli xaal, lii nii moom lu ñu mënoon a xaar la ci moom, à ce que mu piqué crise wala mu daanu, ñu évacuer ko. Mais de toute façon, lu ci manti am rek mooy que ni ñun bu ñu gisee communiqué bi nga xam ne ñii di waa Pastef génne nañu ko, di xamle que ni kii di Ousmane Sonko, bi muy dugg ci seen loxo ñoom dafa wér keng, amul lenn loo xamante ni si ni dal na ko, parce que nag à chaque fois lu ni mel su maanaam te ñoom njëkkuñu ko. Bien vrai que dégguñu Ousmane Sonko, gis nañ fi Idriss Seck fii bëgg président Wade di woolu, dafa génn fii ni maa ngi nii di wuyu ji, mais dara lu wokkut dërëm xosiwuma. Kon lu ma dal na ngeen xam ni xëy na peut-être moom la. Tey cette fois-ci ki lee di Ousmane Sonko, bu ñu ko jàppee ba mu agsi comme ni nga ko waxee rek ci situation bi ni, ça veut dire que kon li ñu naan l'heure est vraiment grave. Mën nañu wax que ni l'heure est extrêmement grave sax, parce que tey son arrestation, dañu ko wax que ni c'est une arrestation arbitraire boo xamante ni si ni xamuñu ba tey lan moo koy wundu ci dans un pays de démocratie bu mel ni Sénégal, nga xamante ni si ni tey am na yu jéego yu bare bari yoo xam ne yu am solo yoo xam ne defoon nañu ko ci côté googu noonu. Mais boo xoolee fi ñu agsi jamono ji nii, vraiment tu te poses la question: dans quel pays sommes-nous? Alors que bien sûr c'est bien sûr ñu ngi fi nga xam ni moom mooy Sénégal, dëkku président Wade bi nga xam ni tey ay at ci ginnaaw dañu ko nawoon ci àdduna bi ci lu jëm ci wàllu démocratie, parce que point yu am solo yi nga xam ne defoon nañu ko ci. Mais cette fois-ci dafa mel ni que loolu yëpp daf ñu commencé réer mër. Te clé di Ousmane Sonko, maanaam le principal opposant fii ci Sénégal, yemuñu sax ci tëj arrêté ko, mais dañu dissoudre son parti, le PASTEF, bi nga xamante ni si ni vraiment tey dafa apporter rôle bu am solo ci la démocratie sénégalaise. Kon yaakaar naa que ni bu ñu tollee fii jamono jii nii, ça veut dire que ndeyaa suñu démocratie ci bopp moom moo sëngeem. Mais nag la vie de Ousmane Sonko aussi tamit, tey boo xoolee ñu bari ñi ngi koy remettre, ñi ngi ci poser la question: est-ce que, parce que boo xoolee moom Ousmane Sonko, depuis mu nekk seen loxo ba léegi nanguwul lekk, nanguwul naan. Benn mën na ci am bu fekkente ni ñoom acceptel nañu ko ay homme de confiance am ñi nga xam ne ñoom la wóolu tey, ñu mën ko indi li muy lekk te du am fenn fu mu jaar fu mu jàdde. Mën boo moytul xëy na yàgg gëm naa ne Ousmane Sonko xëy na mën na lekk.
Mais est-ce que tamit nekkul ne Ousmane Sonko moom moo bëgg? Parce que loolu tamit beneen forme de résistance la aussi, xiifal ci biir prison, loolu yoon tamit maye na ko.
Effectivement, c'est beneen forme de résistance la, mais dama ni est-ce que tey Ousmane Sonko maanaam may nañu ko effectivement ñi nga xam ne ñoom, parce que Ousmane Sonko xel xalaatee sul mu dugg ci biir prison bi, ci biir kaso bi, di jëfandikoo lekk yi nga xamante ne si ni tey ñi nga xam ne mësul am kóolute ci ñoom, mësul am confiance ci ñoom, ñu koy indil lekk mu koy lekk ak biir ni mu sensible, ñu koy indil naan aussi tamit mu koy naan. Gis nga tey Sénégal, boo xoolee, yàgg naa ko wax ci suñu ay émission yu baree baree bare, ma ni kaaw ki nga xam ne mooy imam Alioune Badara Ndao daf fi jaar ci prison bu Sénégal, moo am jàngat yu baree bari yoo xamante ni si ni am naa ko ci. Te boo xoolee ci léegi Ousmane Sonko ndeyaa lii nii koo wax mu ñu la bettu moon. Pourquoi? Parce que dafa ñëw am taxawaayu ki nga xam ni moom mooy Mamadou Dia, am taxawaayu ki la di Cheikh Anta Diop, Omar Blondin Diop te Thomas Sankara. Te boo xoolee ñoom ñépp ñi fi jot a jaar ndeyaa yëkkati woon loolu, dañ leen a faagaagal ñoom ñëpp tous. Képp ku fi jugoon yëkkati kaddu, yëkkati discours boo xamante ni si da ngay défendre sa intérêt waa dëkk, menacer intérêt tubaab bi, Cheikh Anta Diop gis nañ fi mu mujjee.
Dëgg la.
Omar Blondin Diop kazalika, Mamadou Dia dañu ko rendi politiquement, nu Patrice Lumumba, keneen ak keneen, maanaam tey Thomas Sankara, tey lu bare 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 tey jii ci ñoom ndeya boo xoolee ñi nga xam ne am woon nañ taxawaay bii nii, fi ñu mujjee ñëpp gis nañ ko. Léegi ñu gis Ousmane Sonko aussi tamit ñëw yëkkati lu mel noonu. Pourtant ba muy door ñu bari ñu ngi ko doon wax naan ko lii nii boo ko tegul ci suuf, boo moytul fa muy jëmi mën na maanaam mën nga jaar ci tànku ñoom. Est-ce que tey ñun Afrique
Mais daf mel ni Ousmane Sonko préparé woon nañ ko, parce que déggoon nañu El Malick mu koy wax, mu ne ñu ne ñoom combat bi nga xam ne ñoom ñu ngi ci, mën nañ ci xaarandi lu ne.
Mais est-ce que tey jii fi ñu toll nii quand même war nañu pour man waruñu dépasser stade boobu quoi, parce que boo xoolee politique Ousmane Sonko, malheureusement tey paaka bi nga xamante ni si moo nekk di ko rendi, boo xoolee mën nga ni moo ko daasal boppam, parce que xam la moo tax?
Lu tax?
Tey PDS, waa Taxaw bu ñoom Khalifa Ababacar Sall, PDS bi nga xam ne tey ñoom ñooy lëkkaloo contre Ousmane Sonko, di ko fexe fexe faagagal politiquement, tey ñooñu deewoon nañu ba li ñu doon xaar ci ñoom mooy ici repose PDS, ici repose Taxaw bu Khalifa Ababacar Sall. Tey Ousmane Sonko moo leen tendraat la main, dugalaat leen ci course bi tey ba ñu amaat doole. Tey boo nee Taxaw mu ñu la am na tant de député, yore mairie bu toll mairie de Dakar. Loolu ci force politique bu ko yor, mais bu la neexee bajamu ndeya ngay PDS tey mu ni yore na 25 députés à l'Assemblée nationale ak ay maires yoo xam ni da ko waroon a ñàkk ci ndimbalu Pastef, ci ndimbalu Ousmane Sonko. Tey ñu jotaat ci yooyu ñëpp, tey ñoom ñu taxaw rétorquer contre ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, di ko comploter ak di xool naka lañ koy faagagale. Ça veut dire que tey Neexul wax, mais wax dëgg Yàlla, tey Ousmane Sonko, paaka bi koy nekk ji ren di jamono gii nii, moom moo ko daas, parce que boo xoolee dialogue ba mu ne du dem.
ñoom jàkkaarloo nañu.
Et pourtant ba muy coalisé wu ak ñoom, dafa doon wax que ni xëy na bu ñu amee majorité fële ci Assemblée nationale, dinañu mën a imposer cohabitation. Mais ku ne xam na ni tey Pastef moment boobu su fekkonte ni dafa demal boppam ndeyaa, moom tey man gëm naa ni dina am man moom ci boppam rek mënoon a imposer cohabitation, mais dafa mujj, dafa obligé sacrifier ñenn ci ay militants am, dem au détriment de PDS bi nga xamante ni si ndey en 2019. C'est important ñu rappeler, Ousmane Sonko des fois dafa mel ni que dafay toll moment yoo xam ne dafay nelaw. En 2019 bi nga xamante ni président Wade, PDS bi nga xam ne bu joxe woon mot d'ordre ndeya ñu voté leen diw, voté leen Ousmane Sonko wala voté leen Idrissa Seck, keroog président Macky Sall day dem deuxième tour par force. Mais dafa s'abstenir, lànk du ko def. Par la parce que par lan baare yëgoo, parce que xëy na booba xam na ni effectivement xëy na Ousmane Sonko bi xëy na peut-être nekkul ku ko arrangé, Idrissa Seck moom, Macky Sall kazalika. Léegi mu s'abstenir.
Voilà.
Tegaat fii ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Te boobu su joxe woon
Parce que ñu bëri ñu ngi doon xaar Maître Abdoulaye Wade ak bu joxe li nga mooy mot d'ordre, mais malheureusement.
Mais président Macky, président Wade tey bu président Macky Sall toogaatee fii en 2019, moo ko fi tegaat. Boobu Karim Wade demul, moom su waxoon ni nañ fi Sénégalais yi fekk nañ voteel diw, nañ voteel kii nii, keroog président Macky Sall en 2019 dafay dem en deuxième tour. Léegi Ousmane Sonko boobu nga xam ne en 2019 PDS boobu nga xam ni tey ñoom ñoo s'absteniroon, ñoom ñoo lankoon di ñu ko jàppale. Tey parce que te boobu Ousmane Sonko moo leen soxla woon. Ñu dem ba nga xam ni tey PDS ci boppam moom moo soxla Ousmane Sonko, Ousmane Sonko tombé ci piège bi, dem tendre leen la main ñoom. Tey bu du lu ko gën a dugal ci kàmb gi politiquement, loolu moom moo ko gën a dugal tey. J'espère que loolu.
Moom lañ soxlawee aussi à l'Assemblée nationale pour daaneel gouvernement bi fi nekk.
Dañu ko Ba ñu ba mu leen tendre loxo ba pare la.
Dañ ko woon ginnaaw. Parce que muy Voilà.
Ba ci lañ ko commencé nag woon ginnaaw, dem di dox seen ay intérêt bopp. Loolu moom mooy problème. Moo tax ma ne la paaka bi nekk ji leen di Ousmane Sonko tey, moom ci boppam moom moo ko daas. Mais loolu dama gëm ni expérience la war a doon, jàngat bu rëy rëy la war a doon ci moom, ba bu génnee ci moment yii nii ndeya, la prochaine fois mu xool fan lay teg tànkam bu baax a baax, parce que nag tey boo xoolee Ousmane Sonko, quoi qu'on puisse dire, moom puuteeg ñi nga xamante ni si nii dañu judd ci politique ndeyaa, yaru ci politique, ay année, ay at ñu def ko ci politique. Ousmane Sonko ñëw en 2014, tarbiwul fenn politique, jàngul fenn politique, ñëw créer parti ba pare def lii ni aussi tamit jaloore bu mag a mag la, jéego bu réyee la. Mais nag ñee liñ ko wutale mooy expérience. Xam nga tey boo jëlee ku mel ne PDS wala Taxaw.
Parce que ñu dañoo jàpp ne Ousmane Sonko amul expérience, parce que booy politique am na yenn doxalin yoo xam ne maanaam ñun ni ñu tàmbalee woon au fait politique dil la, maanaam compromis, wër la ndoomu daan la, après jël jéegi la dem sa yoon. Léegi dikku ñu loolu lañ xamoon ci langue politique. Moo tax ñu bëri boo dégg dañ naan la Ousmane Sonko amul expérience ci wàllu politique.
Boo ko comparé ak ñi nga xamante ni si ni tey, mais xam nga Ousmane Sonko mënu ñëw ni dafay xeex système. Mooy ñi nga xamante ni si ni moom déjà gëmul woon cumul de poste, député maire wala nekk maire nekkaat leneen, ainsi de suite. Moom gëmul woon loolu. Léegi ñi nga xamante ni si nii ndeya, ñoom ba nga leen xamee ci politique ba léegi, mën naa ci lim ñu bari yoo xamante ni si ni tey boo laajtee Sénégal yi ñii lan mooy seen métier, mënuñu la kaa wax. Ba nga leen xamee ba léegi, parce que lan? Doomu politicien lañu, ñu judd nekk di politique.
Continuer nekk ci politique, ñooñu lenn moom moo leen intéressé, lenn moom moo leen yitteel, mooy wéy di continuer des ci nguur, parce que xam nañu ni ñoom seen teraanga àdduna ci li mu nekk mooy nguur. Bu ñu perte nguur, ñoom ak baadoole yi képp ñoom ñooy yam, dañuy way de loolu nag ñooñu. Mais dana toll situation yoo xamante ne si ni mais dootuñu amati ngor. Li leen di yitteel, li leen di xool mooy seen intérêt bopp. Loolu aussi tamit lu mat a bàyyi xel, lu mat a sóoraale. Moo tax ma ni tey Ousmane Sonko, bon, parce que nag tëj nañu ko, ñu bari jàpp nañu ni xëy na Ousmane Sonko emprisonné nañu ko, tëj nañu ko, que c'est fini. Non, pour man le combat ou bien la guerre est loin d'être terminée, parce que li tax ma wax ko mooy ki leen di Ousmane Sonko, ku ne xam ne ni tëj nañu ko tey Sébikotane, évacué nañu ko, mais ba tey muy wéy di des ci xolu Sénégalais yi. Ku ne xam ne ni Ousmane Sonko bu tëddoon lali hôpital nii sax tey ñu dem élection ak ku mën a demal, su bokkee dañ koy gagné. Te ba tey may wax ak yow ni Ousmane Sonko bu ñu demoon élection tey tey tey, bu ñu ko investir dafay nekk candidat. Léegi nag fi mu ne nii loolu moom mooy xëy na souci wu ñenn ñi ba nga ñu yaakaar que ni Ousmane Sonko fi mu ne nii lenn rek moo leen arrangé moom parce que mu bañ a bokk élection présidentielle. Léegi nag fi mu ne nii, en tout cas ni ko ñenn ñi ay jege ñaaleem waxee, sa vie est en danger. Boo dégloo Ngagne Demba Touré li mu wax, man xëy na sax mën naa ci bañ a jaaraat, mais da ngay jàpp que ni rek ñoom fi mu ne nii Ousmane Sonko ci loxo yi mu nekk, ñoom amul lenn loo xamante ni wóolu nañ ko, surtout que ni mu piqué crise nii ba ñu yóbbu ko aux urgences, tey mu nekkat ci yeneen i loxo yoo xamante ni si ni en tout cas ñoom ba tey, comme ni ma ko waxee rek, amuñu kóolute, amuñu confiance ci ñoom. Moo tax xëy na boo gisee ñenn ñi seeni discours ñu naan la l'heure est extrêmement grave pour le moment, xëy na ci loolu la ñu ko sukkandiku. Mais en tout cas, de toute façon, li am ba des mooy que ni Ousmane Sonko tey Afrique pour man dafa war a dépasser ndeya, parce que à chaque fois bu benn leader jógee tenir yenn discours yi rek, ñu jël ko bokk ko faagaagal. Te ñenn tubaab yi du ñu jógee fële di ko def de, mais ay seen ay africain comme yow, bokk ak yow dëkk, bokk ak yow même couleur, ñoom ñooy, voilà, ñoom ñooy taxaw taxawaay boobu noonu. Ça veut dire que y a extrêmement problème entre nous, te malheureusement ñun moom dañuy wéy di ñu gën a diviser rek, di ñu gën a tasaare. Su ko defee suñu intérêt du ñu ci défendre dara, tubaab bi ñoom kese ñoom ñoo ci profité. Ay malheureusement ci moment yooyu ba tey moom la ñu toll instant bi bu ñu éliminer Ousmane Sonko ci course bi. Fi mu ne ñi fi desaat ñépp ay doomi système bi lañu. Amul ci kenn koo xamante ni si ni soo dikkee bu benn Sénégalais yaakaar wala nga xalaat ni
Mais am na ñoo xam ne nag bokkuñ ci système bi, Kébé.
Kan moo bokkul ci système bi?
Par exemple bëri nañu, jaruñu.
Limal ma ci kenn.
Par exemple Pape Djibril Fall.
Pape Djibril Fall bokkul ci système bi.
Ah non, man gisuma ko ci système bi.
Xam nga système, bon. Man mën naa ci
Genre man gisuma leen ñu collaborer.
Bon, kàngam yi nga xamante ni si ni tey jii boo defee sondage dañ bokk ci Mais ñooñu tey boo defee sondage, cinq premières sax duñ ci bokk, ba 10 premières sax duñ ci bokk, ba bokk ci cinq premières ñi nga xam ne tey jii nii boo defee sondage danañu bokk au moins ci trois premières yi nga xamante ni si da nga ne ñii nii mën nañu jël réew mi.
deux aussi, voilà.
Ñooñu moo tax may wax pour le moment tey boo xoolee ñooñu, boo ci écarté Ousmane Sonko, amu ci kenn koo xamante ni si ni tey système bi juru la. Xoolal ay coalition Yewwi Askan Wi, man ñooñu ñëpp fi mu ne nii leader yi amul, maanaam coalition Yewwi Askan Wi, ma Ousmane Sonko ñi ko gën a jege ñooñu sax ñoo gën a danger ci moom. Am na ci yoo xamante ni chaque jour ma wax ko, du loo xam ne xëy na peut-être dañ koy wax ci kaw, mais amu ci kenn koo xamante ni si ni tey jii bu benn Sénégalais toog ba xalaat ni diw bii nii moom du masa war Ousmane Sonko. Loolu ku koy def, c'est parce que tu es trop naïf te xamoo li nga xam ni moom moo xew. Mais système bi ñi mu meññ ak ñi mu yar, ku leen xam xam ni ils sont capables de tout, à tout moment mën nañu weex, mën nañu ñuul. Ku weddi en tout cas laajteel Ousmane Sonko. Fi mu ne nii yaakaar naa que ni lépp lu muy waati nitu système bi lay doon. En tout cas am na ci fi toogoon naan Ousmane Sonko sama doom la, am na ñu ko fi daan doomoo.
Effectivement, voilà.
Ñi nga xam ni ñoom la Sénégalais yi gënoon a am kóolute ci moom, gënoon a yaakaar ci ñoom, tey jii ñooñu ñoo xëy mel ni que mësuñu xam Ousmane Sonko. Xool Ousmane Sonko moment yi muy dund ndeyaa tey jii nii, ku ne xam na ni bakkanam, c'est sa vie qui est en danger. Pour man dama jàppoon ni tey kuje gi ñoom bu fekkente ni li ñuy woote dëgg la ci ñoom, ñoom ñëpp dañu waroon a booloo doon benn say nekk benn ba Ousmane Sonko.
Mais ñoom nag mosuñoo booloo, Kébé, kon du tey la ñuy booloo nag.
Mais waxuñu dañoo coalisé wu.
Voilà.
Waxuñu amuñu coalition yi askan.
Voilà, loolu la ñu wax.
Alors kon kay mooy li ma doon sànq day ñëw rek. Mooy
Mais du coalition Yewwi Askan Wi kese moom mooy ku jege, am na yeneen ñoo xam ne fi, mais opposition bi yëpp ñoo waroon a toog Unir, boole seen doole, mais malheureusement.
Maanaam mën nañu bañ a ànd, mais yenn circonstances yi bu taxawee, ñoom ñëpp ñu booloo nekk benn pour combattre loolu noonu. Bu fekkente ni ñoom ñëpp nee nañ ay opposants lañ te dëgg la ci ñoom. Au moment bi ñu toll seen naataango opposant, en tout cas yeneen kii yi, ñun loolu lañ fa gis. Tey journal nu avocat yi lu ñu ñàkk a ñàkk bokk bokk bokk, bu ñu jàppee seen morom avocat, ñoom ñëpp taxaw. Tey loolu dañ ko waroon nemmeeku ci kujje gi, loolu lañ doon xaar ci ñoom, mais malheureusement tey bu passé seen bataaxal yooyu ñuy bind, nga xamante ni si nii man ñaanum Yàlla ñu bindal ma ko. Ndax am na ci yoo xamante ni si nii da ngay ree ba tas quoi. Tey Ousmane Sonko, moment yi nekk di dund nii, en tout cas le principal opposant du Sénégal, jàpp naa que ni waroon na gën a mën a am taxawu à ce que ni mu wéetee ci combat bi seul. Tey leader yu bëree bëri yi nga xam ne ñu ngi doon taxaw naan ko nangam nangam, kenn ku ci ne yaa ngi toog ci sa ruq, ñi ngi def seen tournée ci moment boo xamante ni si ni ñu ngi ni kii nañu ko. En tout cas maa ngi gis xam Yewwi Askan bi génnee benn communiqué, toujours communiqué di appel, def appel à la mobilisation. Ça veut dire que tey Sénégal dañu toll foo xamante ni si ni ñun bu yeboo ñu xam que ni rek dañu nekk dans un régime dictatorial. Loolu moment bi moom lañu nekk di amul leneen. Te président Macky Sall mooy buur di bum mi.
Dëgg la.
Lu ko neex lay def en fait. Kon nag yaakaar naa que ni loolu moom fi mu ne nii mën nañu leer na ci Sénégalais yëpp, te tout le monde est en sursis, tout le monde est en danger, parce que tey heure bu ko neexee mën na la jàpp, heure bu ko neexee tëj ci kaso bi, def lu ko neex te du mujj fenn. Foofu loolu lañ nekk di assister jamono.
Malheureusement loolu lañ nekk di assister, parce que suñu gisee ni nga xam ne noonu la ñu def wala ni nga xam ne noonu la prisonnier di def, ki ci mel ni Pape Alé Niang aussi jamono ji dañ koo daal di évacuer, ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye, Hannibal Djim ak Ousmane Sonko, mu ne ñu nekk quatre personnes yoo xam ne jamono ji dañ leen daal di évacuer parce que seen santé dafa daal di dégradé ginnaaw grève de la faim bi nga xam ne ñoom entamé woon nañ ko depuis boobu ba léegi. Mu nekk nag mbir moo xam ne jamono ji ñoom itamit dañ koy dund, mu nekk lu metti lool lool lool. Ak Ousmane Sonko yi tamit jamono ji taxawaayam, parce que ku ne xam ne comme ni ko Kébé waxee, maanaam soutien bi nga xam ne mi ngi doon ko xaar ci ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci kujje gi, maanaam opposition. Malheureusement, bien vrai que ne ñu ngi bind seen ay bataaxal di ñaawlu arrestation, waaye tamit di exiger li nga xam moom mooy sa libération immédiate. Gis nañ li ni mel, mais nag peut-être taxawaay physiquement bi, loolu tamit dina nekk biir moo xam ne amaana dina ko soxla. Mais aussi Kébé, ñu ngi xamal que ne Ousmane Sonko a officiellement envoyé sa décision de non acquiescement de son jugement par contumace dans l'affaire Adji Sarr, Sweet Beauté. Voilà, ñu gis ne Ousmane Sonko loolu noonu mu daal di envoyé décision boobu mu daal di jël, dafay tax maanaam la nga xam ne jugé nañ ko par contumace dafay daal di anéanti, te Ousmane Sonko jamono ji ni mën na bokk bu ñu organisé woon suba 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 ay élection, Ousmane Sonko mën na cee bokk.
Waaw, moom laa la wax sànq, maa ne la tey Ousmane Sonko moment bii buñ organiser élection suba suba day bokk. Te même bu nekkee ci lalu hôpital sax laa la wax. Kuñ ko tegal fii nii mu jaar sa kaw jàll. Loolu mooy dëgg, loolu mooy li am. Léegi nag moo tax sànq ma relativiser ko ak yenn leaders yi nga xamante ni si ni en tout cas jege nañ ko trop, di wax que ni xëy na vie Ousmane Sonko mi ngi en danger, parce que à chaque fois su ma daan toog fi soo ma waxee, ma ne la président Macky Sall lenn rek mooy problème jamono ji mooy Ousmane Sonko sa candidature mu bokk ci élection. Lii kese moom mooy problème. Ay dauphin ak yooyu yëpp tey amul ci problème, amul ci jafe-jafe. Bu fekkente ni sax pare na pour toftal keneen ci ginnaawam. Léegi nag tey loolu mu def, effectivement ku ne xam na ni Ousmane Sonko bu ñu respecté woon droit rek fii ci woon keroog ba ñu ko nee na puus, ñoom teg ko loxo la mbir ma di anéanti. Mais yii yëpp tey mënoon na ci bañ a, mais puisque xëy na moom xam na ñi mu ko seexal, moo tax mu def loolu mu def, bind bataaxal gi pour wane ka ni jugement par contumace bi ñu ko defoon moom la contumace condamné ko ci 2 ans de prison ferme, amende ko ci 200 millions. Loolee dafay daal di anéantiru. Léegi nag ñoom dañuy am beneen, dootuñu am beneen choix lu nu mu tudd programme at beneen date du procès pour quand même attewaat mbir mi. Ku ne xam na ni loolu fii ak 2024 bu ñu respecté procédure yi, Ousmane Sonko mënu fi am une condamnation définitive, d'autant plus que la condamnation bi nga xam ne moo dox ci diggam ak ki la di Mame Mbaye Niang aussi tamit, bu ñu respecté les procédures, tey fii ak 2024 mënuñu fi dem cour de cassation ba am une condamnation définitive. Ça veut dire que Ousmane Sonko est candidat à l'élection présidentielle de 2024. Loolu kon on a disconvient plus. Léegi nag li ci des mooy puisque ñoom li leen yitteel mooy Ousmane Sonko bañ a bokk, téye nañ ko ci seen loxo jamono jii nii. Ah, Lan mooy mbir mi ak lan mooy affaire bi en fait? Foofu la problème yi.
Foofu la problème bi.
Foofu la problème bi nekkee, foofu la xel yu bare bari. En tout cas am na ci yoo xam ni xel moom, en tout cas lu lépp lu mu xalaat rek la ñu mën a wax. Mais de toute façon, sànq junji naa la ko, ma ni Ousmane Sonko tey, position bi mu taxaw ak discours bi mu tenir jamono ji nii, ku ko mosaan a tenir, kenn ku ci nekk ici repose lañ ni dañuy fu ñu mujjee mooy ici repose. Mamadou Dia, bon, Cheikh Anta Diop ici repose, Omar Blondin Diop ici repose, Patrice Lumumba ici repose, Thomas Sankara ici repose. Ñoom ñëpp tey boo koo ci xool, la plupart d'entre eux ici repose. Léegi nag xëy na ñu baree bari xëy na ci jege ñaaleem jàpp nañu ni, parce que boo xoolee Ngagne Demba Touré mi ngi naan leen bon, bu fekkente ni dal Cheikh Anta Diop, ñu naan héros la woon ak di ko màggal, loolu Thomas Sankara loolu ngeen ko yéene. Ça veut dire que ñoom am na moom sax, xam nga man maa ci àggu rek, mais moom am na lu mu wax ba àgg ci carrément. Ça veut dire que ñoom li ñuy crainte, li ñuy ragal rek mooy que ni la vie de Ousmane Sonko bi nga xam ne jamono ji mi ngi en danger.
Parce que yàgg nañ ko, Ousseynou li wax na ko, keneen ak keneen aussi wax na ko.
Mais te loolu
te boobu li yëpp amagul woon ci en urgence bi.
Mais ñu bare bari tey, bu ñu waxante dëgg rek, loolu ñu ci bare bari seen xel en fait ci loolu lay dem. Ousmane Sonko, puisque mi ngi ci, parce que nag sa wujj ku muy sëlëm doo set, ni ko Olof Njaay di waxee.
Non.
Tey mënoo nekk ak ñoo xamante ni si ni amatoo natable ni ñii sa ay noon lañu, tey ñu ni la yaa ngi ci loxo ñooñu noonu. Mais bu ñu waxantee dëgg rek, en tout cas képp koo xam ne da nga yor xel di xalaat, ku ne xam ne tey Ousmane Sonko ak kii di président Macky Sall, régime bi ci boppam dafa dépassé cadre adversité, mais dafa dem ba mujj mbirum animosité dafa mujj am ci seen biir en fait. Kon yaakaar naa que ni vraiment bu fekkoonte ni ci cadre politique kese kese la, yu bëree bëri xëy na mënees na ko ci bañ a njort wala xalaat ko ci. Mais boo xoolee en tout cas li xew ci seen diggante et tout, ñii di utiliser dem ba mujj dàquñu ay rapport de force, ay gàtt sa gàtt sa ak yooyu yëpp aju ci. Ça veut dire que tey Ousmane Sonko, ku ne xam ne ni wax dëgg Yàlla, tëj bi ñu ko tëj ak téye bi ñu ko téye, xëy na loolu moom moo tax ñenn ñi ci ay jegeñaaleem seen xel di tey ci détention bi nga xamante ni si moom lañ ko def ak grève de la faim bi nga xam ni moom la ko def. Mais bu ñu ci yokkaatee itam kaawu imam Alioune Badara Ndao ak li nga xam ne dund na ko ci kaso bi ak bi ni mu génnee, loolu aussi tamit dafay poser problème. Te bu ñu fàtte ni Ousmane Sonko dañu ko fi asperger ab liquide boo xamante ni ba tey kenn xamul loolu lu mu doon. Bi mu demee en tout cas yóbbante la muy yóbbante, bi ñu dee ñoo defa ni ñii dañu ko bëggoon a faat.
Effectivement.
Xam nga yooyu yëpp jaar na fi en fait. Kon ça veut dire que dafay poser problème ba tey ci côté boobu noonu. Moo tax ma ni il faut faire très attention. En tout cas, de toute façon, ñun Ousmane Sonko, bon, bi ñu koy jàpp ak bi mu nekkee ci kaso bi, ñoom nee nañu bon, dara jotu ko woon. Ak
Loolu lañ bind seen communiqué bi
Voilà. Kon voilà, c'est ça en fait. Moo tax ma ni la comme li nga wax sànq rek, moo tax ma ni la tey ki di Ousmane Sonko fi mu ne nii, puisque même mu nekk ci kaso bi sax dina mën a nekk candidat. Te bu demee élection, Yàlla mën na def élection yi mu bokk mën na ci kenn amul werante sikki sàkka ni mën na ko gagner dès le premier tour. Léegi nag, puisque ñu jàkkaarlool ñoom mu bañ a bokk élection moom la ci jublu. Léegi nag lan mooy suite bi? Loolu moom la ñuy xaar. Mais en tout cas Sénégal, Yàlla na fi Yàlla sotti jàmm rek.
Amiin, incha Allah. Te jàmm jooju sax la ñu daal di bëgg. Comme ni nga ko waxee sànq, Ousmane Sonko jamono jii nii daal dinay, maanaam daal dinay naxasal li nga xam ne moom mooy boobile juge par contumace, maanaam jugement par contumace bi nga xam ne moom lañ ko defoon. Jamono ji daal dinay anéanti ginnaaw ba Ousmane Sonko daal di bindee ab bataaxalam. Ba tax na moom jamono ji mi ngi foofu noonu ca hôpital principal de Dakar. Ki nga xam ne moom tamit moom mooy Pape Alé Niang aussi, moom itamit en urgence la nekk. Cheikh Bara Ndiaye aussi, le chroniqueur de Walfadjri aussi, moom tamit en urgence la nekk. Hannibal Djim aussi en urgence la daal di nekk. Kon ñoom kat ñooñu le jamono ji en urgence la nekk ginnaaw grève de la faim bi nga xam ni ñoom dañ koo daal di entamé ak yeneen tamit détenu politique yoo xam ni seen cas aussi mi ngi bëgg critique. Loolu lañ daal di nemmeeku fii nii ci réewum Sénégal. Waaye keneen ki nga xam ne aussi daal dinañ koy teg loxo ndiki week-end bi muy ki nga xam ne mooy Juan Branco, l'avocat français. Moom nag foofu noonu ca Mauritanie lañ ko daal tege loxo. Waaye laataa loolu nag, balaa ñoo dugg ci actualité bi nga xam ne fa lañ jëm, dee leen.